Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum biir réew, asalaamaaleykum bitim réew. Ñu ngi leen nuyu fu jullit mën a nekk ci àdduna. Ñu ngi leen nuyu fii ba Chine, fii ba Pékin. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, ndax suñu kàddu àgg na foofu. Te ñu ngi nuyu ñëpp, képp koo xamante ni yaa ngi jëflante ñun te dañu seetaan, ak ki nga xamante ni jëflante guddi ak ñun tamit, ñu ngi koy nuyu. Di leen tatagal yéen ñëpp. Seen xarit la, seen soppe Cheikh Baye Aboubacar moom moo ñëwaat, borom tawfeex, ci beneen jàngale, maanaam ci anam biñ nekk, nga xamante ni mbokk yi xamuñ ko, wala sax buñ ko xamee fàtte nañ ko, wala sax réer na leen, ndax mu nekk loo xamante ni yaa ngi dégg, war nañ leen ko jàngal, war nañ leen ko wan, war nañ leen ko maanaam bañ gis ko ba xam ni lii lan la. Leket bii ngeen gis sama pegg mu nekk nii, ànd ak lii ngeen ci gis nii yëpp, maanaam pour du kenn, pour doomu aadama njaay la. Mi ngi nekk ci wàllu kaaraange ku mu liggéey ci nit ki, waaye mi ngi nekk ci wàllu maanaam ubbeeku wërsëg ci nit ki. Lii nii ngeen gis, ñu bari bu ñu ko seetaanee danañ xam lii lan la. Yaa ngi dégg, kii moom may ren la, renum xasam xay la, xasam xay la. Xasam xay nag ñëpp xam nañ ko, kenn ku ci ne xam ne lan lay liggéey. Xasam xay maanaam mi ngi liggéey ci loo xamante ni ci wàllu kaaraange la. Xas mii nii dañ koy jël, def xas mi def ko ñetti pàcc wala ñu def ko ñaari pàcc. Am na ay alquran yoo xam ne moom la ñu bind, boolante ko ak xas mii nii, jox ko jaamu Yàlla bi mu jëfandikoo. Ki nga xamante ni dafa am jafe-jafe, yëg na ne ci yaramam moom fi mu toll nii ne am na njabar buñ ko ci def, wala yëg na ne làmmiñ téye na ko, wala yëg na ne bët bu aay téye na ko, wala yëg na ne, yaa ngi dégg, wërsëgam doxut, am na problème, feebar yi bëri na ci moom, musiba yi bëri na ci moom, balaa yi bëri na ci moom. Xas mii nii, képp koo xamante ni defal nañ ko ko, fexe nga ba am xas mi, bañ bind li ñuy bind, boolante ko ak moom, ay alquran la ñuy bind, boolante ko ak moom, jox la ko nga sangoo ko fan yi la wax, incha allahu rabbi, bët bu ay dan la ba, làmmiñ bu ay dan la ba, musiba yi nga xamante ni moom la ñuy dégg dana la ba. Yaa ngi dégg, feebar boo xamante ni day rey nit wala day lor nit, yow du la jege mukk. Loolu man maa la ko garanti bu neexee Yàlla suñu borom. Musiba bi nga xamante ni ñu ngi koy dégg fi may waxee yow ni ci waxtu wi ca Chine, mooy coronavirus bi ñu dégg. Wallahi alazim, kul jëfandikoo lii sax, bu corona bi, Yàlla tere, Yàlla tere, Yàlla nañ ci Yàlla musal, bu duggoon biir réew mi sax, yow dañ ci mucc. Feebar booy gis bu mu buy rayee wala buy lore rek, yow xas mii buñ ko bindee ba wala la ak li muy àndat, bu soobee Yàlla ak yonent bi, da nga mucc. Kenn mun laa liggéey liggéeyu suuf ba jàpp la, kenn mun laa liggéey liggéeyu guddi ba jàpp la, kenn mun laa liggéey liggéeyu bëccëg ba jàpp la, kenn mun laa liggéey liggéey mbooloo ba jàpp la. Képp ku la bëgg, képp ku bëgg lor wala ku bëgg a yàqu rek, na la jéem a attaqué pour jéem laa dugg. Bu soobee Yàlla ak yonent bi, bu la duggee, ragal naan dana yàqu de, ba képp ku ko bëgg defar dana fa jaaree yàqu, incha allahu rabbi. Képp ku ko am doo ko réccu bu neexee Yàlla suñu borom. Dana la aar ba aar sa njaboot, dana la aar ci aar yoo xamante ni ci aar yu sell la, ci aar yu yéeme la, ci aar yoo xamante ni ci aar yu kéemtaan la, incha allahu rabbi. Man maa koy defar ci sama loxo bu sell bii laa koy defaree, comme ni ma defaree woon yeneen ñi fi jàll, jox ko jaamu Yàlla yi ñu jëfandikoo, incha allahu rabbi. Dinaa leen baaxee nag loo xamante ni képp koo xamante ni yeewu nga jëfandikoo ko, incha allahu rabbi, doo ko réccu. Ndax nit ñi dañ may wax naa man toujours da ngay baaxee nit ñi ay secret yoo xamante ni dañ koy jëfandikoo, waaye ñu ngi ci gis seen njëriñ. Kon tey nag du ma jàll te baaxewu ma leen secret boo xam ne da ngeen ko jëfandikoo. Képp koo xamante ni yeewoo nga suba, bu jullee ba pare ba toog fi nga toog ci sa sajaada, da ngay jàng ina bismillahi rahmaani rahim, fatiha bu sell, jàng ina anzalnaahu fi laylatul qadri, tafli ci peggi nday ca nu mu tuddati, pegg bii nii ci kanam, ci penku, yaa ngi dégg, penku, tafli sa càmmoñ, tafli sa ndeyjoor, tafli sa gannaaw. Mais ci kanam da ngay jàng ina anzalnaahu, tafli, nga taf, jàng sa gannaaw, jàng ina anzalnaahu, tafli, jàng sa ndeyjoor, tafli, jàng sa càmmoñ, tafli, jàng ci kaw, tafli, jàng ci suuf, tafli, xala sa loxo, ñaan sa borom, incha allahu rabbi. Bu fekkee ne liggéeykat nga, doo xëy mukk te Yàlla tënkul dara sa loxo nga wàccaale ko lu sa njaboot dundee, incha allahu rabbi, Yàlla dana dimbale bu neex Yàlla ci kàttanu suñu borom. Loolu secret la boo xamante nii man maa leen ko baaxee. Bépp waaye boo xamante ni mi ngi wut tey sàkk am jël ko, incha allah rabbi, Yàlla dana defal wërsëg. Ndax Yàlla moo wax ne, yaa ngi dégg, wërsëg yi, seen wërsëg yi mi ngi nekk ci loxo jaamu Yàlla yi. Te Yàlla wax na ci wërsëg, wax na wërsëg ci alquran. Kon amul sikk na ku xëy jàng alquran, Yàlla mën na laa dimbale mu dimbale sa njaboot, incha allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk la.
Seen xarit, seen soppe Cheikh Baye Aboubacar. Ah, numéro bi, waaw, numéro bi, jaamu Yàlla yi dañ koy faral di laaj lu bëri, incha Allah rabbi, te xam naa ne fàttewuñ ko, gannaaw leen koy fàttali rek. Ku soxla Cheikh Baye Aboubacar, mën nga ko woo ci 77 136 99 99. Numéro bi WhatsApp la. Ku ko soxla ci mën nga ko woo ci 77 976 69 69. Yaa ngi dégg, boobu tamit WhatsApp la. Mën nga ko woo tamit ci Tigo bu la yombee, 76 282 19 78. Bu la yombee tamit mën nga ko woo ci Expresso, 70 70 451 87 09. Incha Allah rabbi, ku ñëw dañ la jot. Bu ngeen ñu envoyé message ci WhatsApp, dañ leen tontu bu neexee Yàlla suñu borom. Lépp lu leen lënt wala mu tëleen, bu ngeen laaj ooyee, dañ leen ko wax, incha Allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, wa ma tawfiqi illa billah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi, fi amanillah.